Gis nga naa feq baaxul, rawatina nag naa feq bu am daraja. Moyul ma ko.
Naby Vision.
Moyul ma naa feq bu am daraja. Ñun la ñu doon def, waa Gëm sa bopp la ñu doon def, jubluwuñu ci woon ñu jox leen i poste. Waa Gëm sa bopp la ñu doon def, jubluwuñu ci woon ñu fekk leen mosal leen. Dañu amoon benn objectif, mooy Macky Sall na fi jóge, et on s'est battu pour Macky Sall jóge. Waaw, léegi Macky Sall jóge na fi, ñun Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi. Waaw, candidat yi fi nekkoon yëpp doon xëccoo ak a bari, mais Bougane rek la ñuy xas, mais Bougane rek la ñuy saaga, Bougane rek, Bougane rek, Bougane. Bougane dafa mel ni ku leen reyal seen taaw. Dana nu ko lenn rek laa déggagul, yéeg na ci taabal bi pour wasin, loolu rek laa dégg.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di bëggee, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ma ne conférence de fenkat bi, fenkat bu mag bi ci réew mi, defati na conférence ba presse am da ba pare. Fenal na nag, fenati na ay fenam, fenati na ay fenam. Nee na am na commerçant boo moom xam na ko, Touba la dëkk. Nee na commerçant bi dem na ba bàyyi liggéeyam, dem Siin di fa liggéey. Danoo bëgg nag yéen commerçant yi nekk Touba, su ngeen xamee commerçant boobu ban la, ngeen dimbali su wax nu ko, ndax ñun dañoo jàpp ne day fen, day sos, waxul dëgg.
Naby Vision.
Fenalat na nag encore, nee na waa Sandaga am na commerçant boo xam ne Sandaga la nekk. Nee na moom xam na ko, dafa mujj dem ba bàyyi liggéeyam fii ci Sénégal, dem Siin di fa liggéey. Te damaa yaakaar ne commerçant bu dem ba am possibilité dem Siin, yaakaar naa ne xalaat nga leneen lu dul toog fa di liggéey. Ak Siin lan la fa commerçant di liggéey? Man moo ma jaaxal. Siin commerçant, képp kuy commerçant dem ba Siin jëndi bagage indi ko Sénégal, jaay ñu ko ñun marchand ambulant yi ñu jënd ko. Li may wax nii waa Sandaga xam nañ ko. Képp koo xam ne commerçant bu mag nga di dem Chine di jëndi say bagage pour di ko jaay, ñun marchand ambulant yi Sénégal ak malien yi ay Guinée Bissau ñooñ nga yaakaar jaay ko, mais yaakaaroo dem Siin toog fa di liggéey. Bougane kon waxoo dëgg, da ngay fen. Fenal nga ñu nag, nga ne ñun marchand ambulant yi ñun ñoo dàq lijjanti xaalis gouvernement, ndax ki liggéey xaalisam toog taxaw di jaay, nga ne ñun ñoo ko dàq liggéey xaalis gouvernement. Waxoo dëgg. Gouvernement li muy lijjanti si xaalis, xaaj bi xaajaatam mënuñu koo lijjanti. Waxoo benn dëgg. Ñun amuñu lu dul dem Centenaire wala Sandaga wala feneen ak feneen fu ñu mënee jëndee bagage ci commerçant bu mag, jënd ko, dem xool nuñ ko jaayee, am ci suñu bénéfice, lijjanti suñu bopp. Li gouvernement mën a taqale, xaaj bi xaajaatam mënuñu koo taqale. Waxoo dëgg. Sooy fen say fen nag, na nga fen say fen te bon ñoo sosal.
Naby Vision.
Dem nga ba ne marchand ambulant yi am na ñoo xamante ne ay sénégalais lañ, amoon seen liggéey fii, amuñu jàmm seen biir réew, moo waral ñu bàyyi fi Sénégal jël ci gaal yi ba yenn yi jaare fa ñàkk seen bakkan. Loolu tamit waxoo dëgg. Ma ne gaal ñiy dem ci gaal yàgg nañoo dem gaal. Gaal 2026 la commencé Sénégal, 2006, astafurlah, 2006 la commencé Sénégal. 2006 kan moo nekkoon ci nguuru Sénégal? Du Ablaye Wade. Tey boo bëggee toog fii di fen di naan maanaam déguerpissement bi xew fan yi ñuy déguerpissé nit ñi moo waral jeunes yi dem ci gaal yi, mooy waxoo dëgg. Gaal yàgg na Sénégal. Bougane, dañoo bëgg nga xam ne Ousmane Sonko du yow, te yow doo Ousmane Sonko. Dallu caraxu Ousmane Sonko sax moo gën fukki Bougane Gueye Dany. Ñun duñu sa morom, duñu sa màppandoo. Li ñu mën xalaatoo ko, ñoo la ëpp xam-xam, gën laa jàng. Yow bañ nga ko ba saaku ngooñ sax mënoo koo calculer, nga ñuy expliquer ay temps booy saaku ngooñ lu muy jar. Bougane may ñu, yow doo dara. Impôt yi di nga ko fay ci nii wala ci naa, mooy dagg sa xol moo nga conférence de presse di duula ka dajale, di nga fay lépp.
Salaam sama gars yi, ziar ak màggal. Conférence de presse Bougane. Mais gis nga ñii ngeen jox cere tam xarit bi, bëgg nañ togg cere mais dañoo mënul, parce que da ngeen di fàttaliku bi ñuy laaj ni dañoo bëgg a togg cere.
Naby Vision.
Mais dañ ñu waxoon ni lépp lu jëm ci wàllum ndugg gi, ñàmbi gi ñàmbi waalo la ñuy jënd, carotte gi jawbe lañ koy jëndee, su pome gi ñu woon marché Thiaroye lañ koy jëndee. Attends rek ñu dégloonte. Mais j'ai constaté que liñ ñu waxoon defuñu ci dara.
Ñàmbi ji ñu ngi ko jëndee fii ci kaas bi, fii ci Parcelle. Carotte gi Pout lañ ko jëndee. Mais li ma ci gën a naqari noo mooy laalo ji, parce que munoo leen ñu wax ni laalo gi da ngeen ko war a commandé fii ci réew mi, ngeen commandé laalo ji Inde. Mais loolu wax waxeet la. Ñuy toog di xaar ngeen di togg cere ji. Tey ngeen ko ni ngeen teyee cere ji mu ngi suus, mais ni muy suusee saxaar gi ma ciy sentir nii muy xeeñ joxuma saxaaru cere ju nar a neex, parce que baase ngeen waxoon ak askan bi, mais dafa mel ni mbuum ngeen di togg. Nangu naa ni nag kii di togg ku mën a togg la, ndax duma nangu keneen jóge ci mbedd mi ñëw di xas kii nar a togg cere ji, ndax man gëm naa ni ku mën a togg la. Te it modèle bii muy toggee dafa war a nekk loo xamante ni référence la ci partout ci Afrique, ci képp kuy toggati cere. Kon man nangu naa ni ñoom exemple lañ ci Afrique ci wàllum togg cere.
Naby Vision.
Mais li ma gëm laay wax, su fekkee da ngeen yaakaar ni cere ji ngeen di togg waxoon ñu baase ñëw di togg mbuum, bu ngeen ko yekkee dinaa ci lekk, naan ngeen seen bopp. Kon nañu àndandoo wut suuf jëm koo xëpp ci cere ji balaa ñu yekk cere ji, parce que mënuñu toog di xaar cere tam xarit at ba at bi dellu si ngeen jël cere ji bëgg koo togg baase te mbuum lañ waxante woon. Loolu duñ ko seetaan te pare naa pour xar ci sama tànk tubéy. Loolu na ngeen ko xam. Ma bëgg képp ku ànd ak man, ñun ñi ànd pare pour xëpp ci see suuf ci cere ji, nañu booloo nekk benn. Ndax xëpp suuf ci cere ji buñ ko bëggee faaw ñu booloo nekk benn. Buñ demee ba ñekk cere ji nag ñu war a lekk, boobaa mën nañ dispersé wu, ku nekk jël sa yoonu bopp xool nan ngay lekkee cere ji. Asalaamaaleykum, je vous remercie.
Patriote yi, maa ngi leen di bëgg bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Parce que man nag Bougane moom, franchement dama waxoon ne du ma wax ci moom quoi. Coow li muy bari bari, dama ne du ma wax ci Bougane, parce que man nawloo ma Bougane Gueye, man nawloo ma ko, barki alxuraanu karim, du sama référence ci dara. Parce que góor boo yoree ay dambal di fen di fen ba àdduna bépp xam ne da ngay fen, da ngay arrêté. Réew mi nga ameel xaalis, demal nga fay réew mi xaalis. Xaalis bi amee loo ko Bassirou Diomaye Faye, président de la République. Réew mi nga ameel xaalis, demal nga fay lempo yi ba pare doog a nekk ci télé di sonal nit ñi. Amal respect sénégalais. Moo tax man su ma gisee ku ne day def politique di topp doonum yambar, gis nañ ci ay yambar yoo xam ne Bougane la ñuy topp, moom la ñuy défendre. Billaahi yéen a ñàkk xalaat. Bougane du politique, c'est fenkat la. Bougane Gueye Dany fenkat la. Mbubum Cheikh Anta Diop boobu nga sol nag, gàcceel nga Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop dafa bëggoon réewam, di dund patriotisme, di joxe participation ci di fay lempo. Mais yow ay fen dong ci nga bëgg a tënku. Gars yi bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, Bougane bu la neexee boo fayee xaalis bi ñu bañ ñu opposant ba ñu tamit ko critique, parce que loolu mooy démocratie quoi. Mais yow mënoo yore lempo réew mi ba pare taxaw di wadd di daal. Dégg nañ nag sa waa télé boobu naan boobu ba léegi fayuñu leen. Ñun suñu yoon nekkul ci buñ leen fayul. Encore une fois, jërul ngeen ni victimisé wu. Ñun suñu problème nekkul ci loolu. Kenn ku ci nekk ci ñun ñu ngi yore liggéey, am nañ ñu ñuy liggéeyloo ñun, te ñi ñuy liggéeyloo dañ leen di fay avant weer bi di dee. Ñun ñi nga xam ne ñoo leen liggéeyloo dañ leen di fay. Léegi Bougane comme ne daa am xaalis di wër di fen, luy problème bi na fay xaalisam bi. Mais il faut ngeen arrêté nit, il faut ngeen arrêté seen manipulation bi te bàyyi lii ngeen di def nii. Am réew boo fa nekkee da nga koy bëgg di dundi patriotisme, moom la nit ñi. Bougane waxal ba puub sa tubay jooju, yow munoo samp, xam nga ne doo politique, c'est ab ragal nga, ab tapet du politique. Am leen respect ci sénégalais te respecté nit ñi. Danañ leen fi saaga te du mujj fenn. Yenn yambar booy yambar yi nekk ci réseaux sociaux yi nag di défendre Bougane, dem leen ngeen liggéey. Am réew jàmm Yàlla ak liggéey moo koy yor, loolu mooy dëgg. Ci ay caaxaan ci ngeen tënku. Bougane waxal ba puub, ñun lijjantiwuñu la. Sidna Ousmane ak Bassirou Diomaye Faye président de la République, luñ sa nawle, duñ say moroom. Bassirou Diomaye Faye yaa ko mag président bi, te li mu prouvé prouvé woo ko. Yow sa waay da ngaa alku, jugal fii. Bu ngeen foogee ne yor xaalis mooy tax nit ñi topp leen, da ngeen di nax seen bopp de. Réew mi da ngay dëggal sa bopp, samp, joxe discours boo xamante da ngay convaincre ndaw ñi, mais nekk ci télé di fen, kenn du leen ci topp. Respecté leen sénégalais yi, respecté leen ñu sa bopp bu réew bi. Bougane boo xoolee sa bopp nga xam ne da nga sensé, da ngaa fen léegi ba weex tàll ak bi jaaw. Mais il faut nga arrêté, demal nga liggéey. Bu la neexee nga ñëw critiquer, am nga ci droit, mais fayal xaalis bi nga yore réew mi. Képp ku la bëgg wala mu doon sa mbokk na la fayloo xaalis bi nga yore réew mi. Yéen fit see bari ngeen waxte du ngeen tus.
Maa ngi déglu Bougane mi am li muy expliqué di wax. Yow ñëpp buñ la wax yow da ngaa war a noppi, demal nga fay sa impôt bi, mooy li gën ci yow. Ñu Ousmane Sonko Diomaye da ngay ñu sonn rek, ñoom rek la ñu topp. Su ebo ngeen dem noppali ci, boo ebo nga jooy nga yuuxu fu nekk nga tax wax fa, mais sa impôt bi moom da nga ko fay. Loolu mooy dagg sa xol bi te da nga ko fay. Yéen moomu leen Sénégal yi mun a am bañ daan xeex, yow da ngaa xeexoon, ñun ñoo doon xeex te ñu ngi ci gannaaw Ousmane Sonko tey ak suba.
Jërëjëf mbokku internet yi, jërëjëf sama mbokku abonné yi.
Naby Vision.
Tubaab dafa wax ne tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Gis nga loolu démb la firndewu ci janoo bi président de la République Bassirou Diomaye Faye doon janoo taskatu xibaar yi. Wax ji leer na, wax ji gàtt na, wax ji ànd naag teggin. Démb Bassirou Diomaye Faye daf ñu nëbbu boppam. Xam nga patriote dañuy tàmm di wax Ousmane Sonko yow yaay kan, wax ñu yaay kan, waaye dafa jot nag ñu laaj Bassirou Diomaye Faye président de la République, yow yaay kan président, yow yaay kan. Démb dama gis ci interview bi ay point yu am solo. Bi ci njëkk mooy ci toogaay bi dañu tàmmoon bu journaliste yi doon rencontrer président de la République, ni ñuy defee dispositif bi, da ngay gis journaliste dañ leen di teg ci ay sièges yu ndaw yu gàtt, président bi ñu tegal ko siège bu mag mu tiimu leen. Loolu déjà dafay développer ci journaliste benn complexe d'infériorité, nga xam ne di nga xam di nga xaw a sax am problème booy poser nit ki question. Mais démb gis nañu ni nga xamee ne noonu la débat bi demee, ñoom ñëpp chaise ñu toogoon moo tolloo.
Naby Vision.
C'est-à-dire que dafa mel ni rek nga nekk ci sa kër, gan boo fonk seet si la nga teg ko ci salle bi ngeen di waxtaan. Noonu la meloon. D'ailleurs fi journaliste yi toogoon sax moo gënoon confortable fi président toog, te loolu dafay may nit ki la seet si mu gën a free, mu gën a nekk à l'aise. Su ko defee bu lay poser question du ci am problème. Déjà décor bi rek man daf ma séduire. Mais dans le débat, président Bassirou Diomaye Faye wax na ba pare, amul fenn yoon foo xam ne di nga sentir ne c'est un politicien qui parle. Li débat bi di gudd yëpp, lim ci wax yëpp, da ngay sentir ne c'est un président qui parle aux Sénégalais. Lu rare, lu rare. Du ma ne musta am de, mais teguma ci bët. Li mu wax yëpp da ngay sentir ne c'est un président qui parle, mais non pas un membre d'un parti. Deuxième chose, li muy wax yëpp, donte dugg na ci ay dossiers sensibles, mais wax na ko teggin ba Sénégalais ñooy comprendre après. Bi ñu ko laajee lan nga fekk ci réew mi, fexe na ba xamal ñu ni li mu fekk ci réew mi situation bu catastrophique la, mais waxee na ko ab teggin ba Sénégalais comprendre. Lu wuuteeg li ñoom Macky Sall defoon bi ñu fiy raam, bi ñu fiy wutu Ablaye Wade. Bi ñu yegsee dañ ne fekkuñu fi dara.
Naby Vision.
Dem nañ sax ci plateau yi bay wax ne moquette yi nekkoon présidence ak tableau yi nekkoon présidence, Ablaye Wade da koo sàcc. Di dugg ci biir gox goxaat yi di nangu ay oto yoo xam ne dañ ko mayoon chef de village. Lu nekk def nañ ko fi, mais gis nga Bassirou Diomaye Faye ci teggin wi, ci yar gi, xamal nañu ne fekk na fi situation bu compliqué, mais junj nañu ko daal di yem foofu. Te xam naa ne la mu xam ak la mu fa fekk dëgg, bu ko waxoon boo deful ndànk Sénégalais yi dinañ jël yat dem toppi gars yi. Waaye ci posture homme d'état yam, gis nga ni ko ni mu aborder question boobu. Ci problème mu contrat yi wax na ci lu leer, ala kuli xaal dañ koy négocier waat, dañ koy négocier waat. Mu delluwaat ñaax ñi nga xam ne ñooy magistrat yi, yeneen du ma mos a dugal nag sama loxo ci ni ngeen di doxalee, waaye nag man bëgg naa magistrat boo xam ne dafay jël ay responsabilités. Loolu muy discours bu leer. Luubal yi dégg nga lim ci wax, nee na moom jugul pour fayeeku fayantoo, waaye luñ ci war a càmbar rek danañ ko ci càmbar. Ba ca gën a yéeme nag mooy li ñu ko laajee digganteem ak Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne ñi doon wax war nañoo tëj seen gémmiñ. Waxu gor dëgg la wax. Ku Amoon looy laam-laamee ci digganteem ak Ousmane Sonko, war ngaa tëj sa gémmiñ, xam ne ñaar ñii li leen boole du ay doomu aadama.
Naby Vision.
Te loolu la ñuy xaar ci nit ku gore, nit koo xam ne am nga kóllëre. Te fi may jeexalee mooy journalistes yi fa ñëwoon, ils ont été à la hauteur et vraiment li nga xam ne moom la question yi sénégalais yi amoon bëggoon ko poser, journalistes yi poser nañ leen ko parfaitement. Di ci jaaree di jaajëfal Fat Sakho, gëj na génn télé, waaye gis nga ko démb avec professionnalisme dirigé na débat bi sans pour autant mu def comme gendarme. Parce que ñun li ñu tàmmaloon mooy bu ñuy def interview ak président bi, day am benn waay joo xam ne mooy taxaw fële, boo bëggee dugg sax ci yenn sujet yi mu génne la, boo bëggee poser question mu am nu mu lay contrôler, di la mais da lay cëkkatal ba finalement yow la nga bëggoon wax sax doo ko wax. Mais gis nga débat bi démb, débat waxtaan la, waxtaan waxtaan, sénégalais yépp nag suivre ko. Pour la première fois depuis Wade, un président di def rencontre ak presse, sénégalais yépp mu intéressé leen. Moo tax damay waxaat une fois encore que ñun sénégalais yi nañu moy ci ñii, nañ leen jàppale, nañ leen protéger, nañ leen gunge. Fi may jeexalee mooy gis nga tey, xaw ma ndax suivre ngeen sortie Abdourahmane Diouf ci grand jury, docteur Abdourahmane Diouf. Mais dama ne man bu ma yoroon tey gouvernement bi, docteur Abdourahmane Diouf laay def porte-parole du gouvernement. Gis nga li jafe woon expliquer.
Naby Vision.
Xam nga toog nañ fi naan ñoom Bassirou Diomaye Faye dañoo ñëw ci nguur gi te amuñu sax projet, amuñu programme. Mais gis nga tey ku déglu ni mu ko tojee, moo ko gën a maîtriser sax waa Pastef, parce que xamal na leen ne gis nga bu dee programme, bu dee projet, pare nañ ko, defar nañ ko, te moom lañ proposé Sénégalais yi. Mais bañ koy proposé Sénégalais yi, dafa nekkoon sous les couleurs de la coalition Bassirou Diomaye Faye 2024. Léegi nag comme ñun dañoo yor réew mi, mais projet bi dañ koy jël nag def ko projet Sénégal. Nekkatul léegi problème mu parti, nekkatul projet parti. Et gis nga ñaari sorties yooyu, muy bu Abdourahmane Diouf, muy bu président de la République Bassirou Diomaye Faye, man jàpp naa ne rek doy na ci déclaration de politique générale. Man jàpp naa ne Sonko jarul sax muy dem assemblée naan dafay def déclaration de politique générale. Moo tax dañuy dellu di jaajëfal le président de la République, di jaajëfal le ministre Abdourahmane Diouf. Waxuma la dara, mais boo leen déggee ñoom niveau bi ñu toll, niveau bi ñuy waxee, wala bu ma ne Sénégalais yi bu ñu nekkee di déglu, di dégluwaat yenn opposants yi sax dañuy caaxaan, parce que opposants yi dañu nekk ci ay détails. Béy bi ndax am na soow, soow mi ndax bëri na, xar mi ndax xar mu jigéen la, ndax am na béjjën, ci yooyu la ñu nekk ci ay détails. Mais gis nga démb ak tey.
Naby Vision.
Muy sorti président de la République Bassirou Diomaye Faye, di sorti docteur Abdourahmane Diouf, da ngay xam ne niveau bi du benn, championnat yi du ñu benn. Léegi nag dana am ay mbéche mbéche yoo xam ne danañ génn di wax, mais maa ngi ñaan sénégalais yi xam leen liy farata, xam leen li leen di amal njëriñ, ngeen koy déglu di ko topp. Bàyyi leen caaxaankat yi ngeen di topp di def seen promotion. Jaajëf monsieur le président. Mais damay jeexalee nag rendre hommage, souhaiter ko joyeux anniversaire ki nga xam ne moo waral lii yëpp, muy président Ousmane Sonko. Kenn du moom, Ousmane Sonko, kenn du moom. Li fi xew nii yëpp gannaaw Yàlla loxoom la. Moo tax man keroog bañ ne ma Bassirou Diomaye Faye la tànn muy candidat, laa ne leen bu baax bi la, ndax xam rigueur bi mu am, xam valeur yi muy incarné, du jël ku melul ni moom, ku melul ni moom du ko jël. Président Ousmane Sonko, happy birthday, yàlla na Yàlla guddal sa fan, li nga mébét ci Sénégal yàlla na ko Yàlla sottil. Xeex bi nga xeex depuis 2020 ba 2023, Yàlla nga gis njëriñ li, te xam na njëriñ li sa bopp mooy li nga mujjee xalaat, waaye sénégalais yi nga ko xalaatal. Yàlla na Yàlla antul mébét boobu. Sénégalais yi dama leen di waxaat,
Naby Vision.
Mooy leen ci gars yi de, gis nga bu ñu leen rëccee di ngeen màtt seen loxo wi cax ko. Mooy leen ci bu baax a baax a baax. Happy birthday président Ousmane Sonko.
Joyeux anniversaire.